Man de, man commencé naa daanu leer ci waxtaan wi, macha Allah. Hadj Mounirou, damay dëppaat tuuti rek, xaw a dellu ginnaaw. Lan mooy sa alaaqa dëgg-dëgg ak say frère, muy ñoom Tafsir Idrissa, fa tabaarakallaahu, ak mission bi ngeen yor, naka ngeen koy doxalee à travers Sénégal fépp? Ndax keroog rek maa ngi dajeeg Hadj Sam, mu naan ma yéen a yendu, yéen a fanaan gàmmu Gànjool. Kon fu ne yéen a ngi fay dem ci Sénégal, te mission bi benn la. Lan mooy seen relation?
Wilane, jërëjëf. Da nga laaj lu am solo, ndax mag ñi dañu njaboote. Suñu waajur Balaaji Xalifa Gay daan na wax ni nijaayam Alaaji Ahmad Njegéen nee na njaboot gu juboo wala mbokk gu juboo àjjanay biir la, xaw ma biti. Waaye fa tabaarakallah sadul xaaliqin, alaaqa bi dox suñu diggante ñun ak suñuy mag mooy diggante sëriñ ak taalibeem. Ndax ñun Yàlla dogal na suñu waajur Balaaji Xalifa moo ñu jox tariqa bi, moo ñu jox tariqa bi, te moom tariqa bi baayam Tafsir Abdourahman Gaye moo ko jox. Tafsir Abdourahman Gaye, maam Cheikh Seydi El Hadji Malick. Te dañoo wax ni ibnu cheikhuka cheikhuka, wala am ñu ne ibnu cheikhuka ka cheikhuka, indi kaafu tashbih. Sa doomu sëriñ dafa mel ni ki sa sëriñ. Sëriñ Fàllu na déedéet, neel ibnu cheikhuka cheikhuka rek, sa doomu sëriñ daal sa sëriñ la. Alaqa bi dox suñu diggante ak ñoom, gis nga suñu wayjur Balaaji Xalifa, ci xam jamonoom daraan jël doom june mu am kum la féetale. Man dama gindiku, mu jël ma teg ma ci sama loxo kilifa di Alxaaji Idrissa Gay, mu yar ma, jàngal ma sens bi ñoom Abdallah am di sama mag nekk 2S ak Tafsir Abdourahman ak Oustaz Abdul Baqi, nga xamante ni am na fu mu jaar ak ñoom ci Alquran, jàngal leen. Toujours ngeen dégg tafsir di ko wax, ginnaaw bi mu jugee ci loxo Oustaz Alioune Dieye, ci Alxaaji Idrissa la continuer ba tari Alquran, mu defaral ko maxarijul xurufa, macha Allahu. Mu jël ma fa tabarakallahu, dalal ma jàng ba feral ma icc. Waaye ay activité am nag commencé bari, ci lañ ma jël jox ma sama baay bu ñuy wax Alxaaji Duudu Gay. Waaye bi ma jàngalee ba pare, wëlbatiku jëlaat ma yóbbu ma Busra, ma jàngi ji xam-xam. Fekk bi ma paree ubbil na ma daara. Ma nekk xale bu ndaw à l'âge de 15 ans, yore daara Alquran, di jàngale Alquran ba am 17 ans jàpp 18 ans. Yëg ni mission bi ma fekk kër sama kër baay, pour ma mën koo continuer doxal, lii may am ci daara ji baax na, waaye il faut que ma yokki sama alluwa. Ci laa ñëw, mu jël ma yóbbu ma Busra, ma dem jàngi Busra ba ñibbisi, mu indi ma këram, ma yore daara ja ak jàkka ja di fa jàngale Alquran fa tabarakallahu ay at, ba Yàlla dogal tey jii ñu sanc fii ci ndigalam, yore fi tey jii. Bi ngay jàdd ci koñ bi, yaa ngi seen benn jumaa ju mag. Waa koñ bi jël ko teg ko ci sama loxo, may imam ba foofa yore jumaa ji. Waaye fii tamit nga ñëw di daara ji nga xamante ne mooy internat góor wi. Alaaqa wi nag di alaaqa wu rafet, kenn ku ci nekk yéen a ñu jàmm. Gis nga foofu la Samb bu wax ci Gànjool. Keroog ba ma fay dem, maa ngi fa dem ci ndigalu sama kilifa de Tafsir Abdourahman, ndax fa tabarakallahu Yàlla dogal na fu mu mën a am ngant ci àdduna ba mënta dem, Yàlla dogal na man maa fay dem. Loolu alaaqa bu rafet la. Su ñaawoo amoon loolu du am. Muy Alxaaji Idrissa, muy Oustaz Abdallah, muy Oustaz Abdul Baqi, sama mag yooyu yëpp, kenn ku ci nekk am confiance boo xamante ni dox na sama diggante ak ñoom, waaye am tamit confiance boobu sama diggante ak samay rakk. Kon alaaqa la yoo xamante ni yu rafet la, alaaqa la yoo xamante ni yu yéenante ay jàmm la, macha Allahu, Wilaan.
Jërëjëf xaaji, fa tabaarakallaahu. Dañuy ñëw nag ci wàllu agence de voyage bi nga xam ne yow taxawal nga ko, muy li nga xam ne muy Moubarak Voyage. Loolu lan moo la ci poussé, ak ndax yomb na liggéey bi bi nga ci duggee wala yombul, ak itam lan nga ci gis loo xam ne xëy na ci wàllu doxalin wi bëgg nga mu amélioré wu, wala itam ni ngeen ko bëggee yëpp am na? Lan daal moo ciy jafe-jafe ak lan moo ci ngëneel?
Wilaan, da nga laaj laaj gu am solo ci biir wax ji, nga ne agence de voyage bi ñuy wax Moubarak Voyage nga taxawal ko, juumuloo, ndax ki ko taxawal mooy man may moom, muy sima kilifa del Hadji Idrissa Gay. Gis nga, ñun dañu gimmi fekk mu taxawal ay daara. Moo tax bi ñu ñëwee tumurankew ñu ci donnu daara. Dañu gimmi fekk mu taxawal ay daayira. Moo tax bi ñu ñëwee tumurankew ñu ci taxawu ay daayira. Dañoo gimmi fekk fa tabarakallahu muy liggéey ci yoonu Makka, am agence bu mu doon àndal ba Yàlla dogal mu taxawal agence su boppam di Moubarak Voyage.
Jël nag rakkam di Oustaz Abdallah, tofal ko ci wetam, ñu ànd ci di liggéey. Ay at, 2013 la ma njëkk a yóbbu Makka. Bi ñu ñibbisee, fa tabarakallahu, ñu teg ci 2 at, 3 at, benn jigéenam bu ñuy wax madame Touré di Maram, yore établissement Maram bi ma fekkoon ca Dakar, ca Gueule Tapée. Établissement Maram di jigéen wal Xaaji Idrissa, mu jël ko ne ko naa jël sama rakk joo xamante ni fa tabarakallahu sa loxo laa koy teg, boole ma man ak établissement Maram, ñu ànd nag di liggéey ci aj Màkka gi nga wax ay ati at. Jafe-jafe nag, mën naa wax ne amul lu mu amul ci àdduna, amul benn métier, amul benn dara yëngatu boo xamante ne du am jafe-jafe. Waaye na nga am xolu loo ko mën a affronter, ànd ak moom, dund ak moom ci jafe-jafe yi, ndax mooy jur résultat. Ndax Serigne Cheikh ne lu yomb baaxul. Serigne Cheikh nee na lu yomb baaxul. Yàlla dogal nag, fa tabarakallahu, ñu ciy dem at wu ne, ñuy dem di liggéey ci Màkka gi. At wu ne tamit, ki ñu àndal calendrier la ñuy tegal ci ay umra. Calendrier yooyu, bu ñu ko toppoon, mën nañoo wax ni weer wu ne, 2 weer yu ne nañ dugg Màkka. Waaye ñooy seet lañ ca mën a jël, ñu jël ko, àndu ceeg moom dem liggéey. Ah, fa tabarakallahu, di nga ci dund nag jafe-jafe. Jafe-jafe gi mooy ñëpp yamuñu wilaan, ndax booy dem lu mat 200 nit, 300 nit, ñu ne lii yaa yor seen wàllu responsabilité, seen wàllu diine yaa ko amee. Loolu boo ci sàgganee ba ñu bàyyi seen benn farata, kooku responsabilité la sa diggante ak sa borom. Ñun ñi nag lu ne ngay dégg. Yenn saa yi nga dem ba Màkka, ñu ne bëreet àgg Madinatul Munawwar rek, ujaaj kontaan, commencé gërëm, sant naa nangam ak nangam. Su ko defee Alxaaji Idrissa lay wax ne la déet, teel na, bàyyil ba ñu pare, ndax am na yeneen yu lay xaar diggante Muna, diggante Muzdalifa. Bu coono ya dikkee, mën ngaa saalit sax ba wax ki lay yóbbu sa guide wala borom agence ba loo ko war ta wax. Waaye yooyu yëpp nag lañ cay jànkonte mooy muñ. Nga séen ni bu ñu demee ba mu jeex tàkk nag, ba ñu war a tàqalikoo, ka doon xas day mujj wëlbatikuwaat di commencé di gërëm. Kon yooyu yëpp rek lu ñuy jànkonteel la ci ay ujaaj. Yenn saa yi nga jël fii ujaaj mu wér, nga ànd ak moom ngeen àgg ba Madinatul Munawwar, feebar dikkal ko, nga commencé dund jafe-jafe, waaye nga war koo taxaw nag ci biir, war koo taxaw ci biti. Yenn saa yi ujaaj ñëw ba Màkka, fa tabaarakallah, mel ni xel ma dafa dem, nga war a taxaw ci wetam, war koo jàppale. Yooyu yëpp yu ñuy jànkonteel la, waaye alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla ngi ci def sutura wilaan.